Di nga gis nit nekk ci bërëbu liggéey dafa 10 at, du leer, du am sax lu mu jëndee téléphone. Nit nekk ci benn bërëbu liggéey def ci 10 weer di gis boppam. Moo tax ñu bëgg ko laaj nu mu dooree. Bu ko defee ñi nga xam ne bëgg nañ ci dugg ëllëg daal di xam ne lii jaru nga si def 2 ans, 3 ans te doo si gis sa bopp. Léegi dinañ ko laaj incha Allah, parce que tamit dégg naa sénégalais yu bari moom moo leen dugal ci liggéey bi. Donc moo tax ma laaj ko ñaata sénégalais la dugal ci liggéey bi. Bu ko defee ñu xam ne moom, waaw, xaw ma nuñ koy waxee, am na tubaab nu mu koy waxee.
Ok.
Waaw.
Ñoo ngi précisément si 2350.
2352 personnes, ay tubaab, ay naar wala ay sénégalais yu dugg sa business?
Waaw. Ay sénégalais, ay ivoirien, ay camerounais, béninois, gambien, presque daal Afrique bi ñoo ngi comment ñoo ngi dugg.
Mais ñooñu ñëpp yaa tax ñu dugg si liggéey bi?
Ma ñooñu ñëpp mooy maanaam dama lay dugal.
Keneen dugal.
Dugal dame de fer.
Mais daal mën nañ ne yëpp yaay racine Yaay racine bi.
Yow nga dugal keneen. Moom mu dugal keneen, ñuy law. Waaw, man maay racine bi.
Mais bopp bi, bopp bi yow la, yaay chef bi quoi.
Ñuy law ba yegg noonu. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ok, léegi yow waa Shogun dañ lay fay chaque fin du mois?
Ndax maa ko découvrir.
Waaw.
Indi ko ci TikTok bi.
Waaw, ok, yaay non, yaay chef ten bi, loolu moom ñëpp nangul nañ la ko. Képp ku wax it day ne ñu ngi sant, ñu ngi gërëm Jessica. Keneen andiwuloon Shogun bi ku dul yow, su bu ma juumul. Léegi yow Shogun dalay fay par weer sa salaire, wala yow li ngay jaay nit ñi, wala yow nit ñi ngay dugal si loolu lañ lay fay? Nu muy demee sa fay weer, xaalis bi foo koy jële?
Ok, ni muy demee mooy ni muy demee pour man, noonu lay demee pour dame de fer, moom lay demee pour képp ku nekk ci Shogun. Soit xaalis bi da ngay dugg di jënd marchandise, di jaay, di gagner sa pourcentage, wa ila nga dugg di jënd marchandise, di ko jaay, di gagner sa pourcentage, ba pare di dugal nit, di gagner pourcentage ci kaw point yi. Parce que nit boo indi daf lay indil 100 points, bu indee keneen nga am benn pourcentage ci keneen kooku mu indi, parce que yow yaa ko indi ba mu indi keneen. Loolu nag dafay law, et cetera, et cetera la. Bu ñooñu jëndee nga am benn pourcentage ci ñooñu lu ñu jënd ci ay points. Léegi point yooyu, du premier au dernier jour du mois, dañ koy tollale, dañ koy convertir, dañuy xool nu mu toll ci point, ñu convertir ko xaalis, delloo la ko. Man noonu lay gañee xaalis ci Shogun, noonu la képp ku nekk ci Shogun noonu ngay amee xaalis, di jënd, di jaay, di dugal ay nit, di bénéficier ci ay points, ñu koy convertir xaalis, di la ko fayaat. Loolu mooy naan marketing de réseau bi. Marketing de réseau bi, boo ko déggee, mooy nit yi ngay dugal, chaîne yi ngay former, ñoom ñu nekk ay boutique virtuelle di jaayal société bi.
Ok, dama dégg ñu bari fan yi commencé jóg naan Shogun bi arnaque la. Lan moo tax nit ñi ne arnaque la?
Waaw, ñooñu dañoo xamul rek. Mooy comme sëñ bi fi nekkoon sànq, ñàkk xam. Xam nga li mu waral, li ko waral dafa bëri. Boo xamut, gëstu woo, wala bugguloo xam, mais sa xam-xamu bopp nga indi, wala bugguloo xam parce que xamal nit yi arrangé wu la, yow da ngay wax lu la neex. Looloo fi am de. Ou da nga bëgg a xam, nga gëstu comme yow, nga laajte ñu wax la, nga bëgg ko gëm. Mën nga dem Google, nga tapé Shogun, di nga ko gis, nga xool moom lan lay def exactement. Google mu ngi fi de, loo ko laaj mu wax la ko. Da ngay dem Google, nga tapé Shogun, nga lire kan mooy Shogun, lan mooy Shogun, depuis kañ lay exister. Shogun foog naa man maa ci dugg coow li toll nii. Shogun a ngi exister depuis 2013. Lii muy def ñu koy wax MLM mu ngi exister depuis 2015. Bon, man maa indi bruit ci Shogun. Yàgg nañ nekk ci TikTok bi di fi xoolante chaque jour. Shogun existé woon na, dafa yegg seeguloon ci Sénégalais. Bon, tey lii firndeel li may wax mooy saal ba ma nekkoon, ku ko xool ñaata dëkk fa nekkoon tey, ñaata dëkk.
Loolu dinañ ci ñëw. Léegi yaa ngi jaay Shogun. Gisoon naa ay jamono ngay jékki-jékki sax di dem di def yenn voyage ak waa Shogun. Voyage yooyu pour lan la woon?
Ok, voyage yi lépp ci cadre liggéey la. Ay dañuy def ay meeting.
Par exemple, mën naa voyager pour benn meeting. Donc dafa am ñi nga xamante ne ay prospect lañ leen di wax, maanaam dañoo bëgg xam lan mooy Shogun et que il va falloir ñi nga xam ne ñoom ñoo gradé ci Shogun ñu déplacé wu tenir benn meeting ci benn dëkk, invité nit yi ñëw expliquer leen suñu système de vente nu ñuy liggéeyee. Donc dañuy voyager pour meeting, dañuy voyager pour ay événement yi nga xamante ne société bi moo koy organiser, comme bu tay bi benn événement bu la nga ba nga xam ne benn yoon lay am ci at bi et que dëkk yi adhéré ci Shogun yépp ñoom ñooy daje ci benn dëkk bu ñu tànn. Comme daaw Paris la nekkoon, man fekkeewu ma ko parce que bokkuma woon Shogun. Ren ñu indi ko Allemagne.
Chaque année day am dëkk bu gaay di organiser lu mel nii.
Événement bu mag bi ñu koy wax Euro Event.
Euro Event.
Euro Events. Donc événement
Te public public lañ koy def, nekkul privé.
Euro, non, événement européen la. Bii nii billet bi dañ koy jaay ci site bi. Yow tey boo duggoon ci site bi
Entrée la woon kon li amoon tey Allemagne dinañ ci ñëw. Entrée la, da ngay fay.
Entrée la, da ngay jënd billet bi, mais mën nga ñëw ak képp, même ku bokkul Shogun mën na ñëw.
Benn nit bu jëndee billet day àndaale ay nit wala képp kuy dugg day fay billet?
Kuy ñëw da ngay jënd sa billet nga ñëw fekkee événement bi.
Billet yi Ñaata ngay fay? Entrée ñaata la woon?
Entrée bi 149 € la woon.
Chaque personne day fay 149 euros.
Waaw, ku bëgg a ñëw.
Ñoom ñoo lay jox billet avion wala yow yaay def sa billet avion, passe, jël sa train ñëw ba foofu, bëgg a dugg ci salle bi rek da nga fay 149 euros, presque 20 000?
Dugg ci salle bi kese mooy 149 euros.
Waaw, léegi 20 000 nga pour nga dugg ci salle bi. Xanaa boo duggee dañ lay jox ajana foofu. Lu tax billet boobu seer tamit?
Ok.
Lu fa xewoon?
Xam à la base, xam nga événement bi dafa concerné ñiy liggéey Shogun ak ñi qualifié ñu war leen takkal seeni ndombo tànk, yaa ngi dégg? Après ñu dem ba gis ne famille yi mu bëgg na dañuy bëgg a ñëw des fois. Donc ku bëgg a ñëw ak sa famille mën nga ñëw, ku bëgg a xam lan mooy Shogun tamit mën nga ñëw. Léegi comme ñoom seeni affaire day rëy, dañuy utiliser ay salles ya nga xam ne saalu événement day, comme par exemple ñoom dañuy dem ci benn dëkk, ñu jël salle bi gën a rëy ci dëkk bi, ay salles ya nga xamante ne ay événement de haute gamme moo fay am. Donc ñoom dañuy fay salle bi, xam nga moom muñu salle bi dañ koy fay lépp, tout ce qu'il faut pour événement bi. Donc billet yooyu dañ koy jaay.
Ok, léegi tey.
Waa mel ne Wally Seck buy tëgg concert rek jaay billet.
Ok, loolu la ñu gis moo amoon tey Allemagne.
Loolu amoon Allemagne tey.
Yow lu la yóbboon Allemagne? Dañ la fa woowoon pour taqal la ndombal tànk wala dañ la joon jox cadeau? Je sais pas lu xewoon Allemagne.
Waaw, tey donc comme ni ma ko wax rek, lii événement bi nga xamante ne benn yoon la ko Shogun di organiser ci at bi et que dëkk yi nekk Europe yépp ñooy daje ci événement bi pour takkal ñu ndombo tànk yi ñi nga xamante ne dañ leen ci ràññee, yaa ngi dégg?
Ok.
Waaw, kon dama ñëw indaale nag sama équipe ndax yàgg ngeen ma gis may dem ay ndaje Shogun di dem man kese parce que li ci ëpp.
Mais bi yoon da nga yóbbaale ay sénégalais yi jógee yéen dëkk, yéen a jógandoo yéen ñëpp Italie wala da ngeen tas ñëw?
Ñii am na ñu jóge Angleterre, am na ñu jóge Suisse, am na ñu jóge France. am na ñu jóge Italie, am na ñu jóge Bretagne bu France.
Ñoom ñëpp Shogun la ñuy liggéey.
Ñooñu ñëpp ci sama équipe la ñu nekk.
Tollu nañ ci ñaata nit?
Ñi ci ëpp tey, tey laa leen soog a teg bët.
Ñaata nit lañu? Bari nañu?
Bu ñu motul, je sais pas, war nañu ëpp ay 15 parce que am na ñu raté seen vol, ñu mujjuñ ñëw.
Mais ñëpp ay jigéen lañu wala am na ay góor?
Am na ay góor parce que am na ñi nga xam ne seeni jëkkër lañu àndal si, ñoo leen gunge.
Ok.
Waaw.
Léegi yow nga ñëw, ñu noddu sa tur ne Jessica, nga yëg ci scène bi, dañ la jox médaille foofu, dañ la décorer, dañ la jox xaalis?
Waaw.
Médaille bi day ànd ak xaalis après buuñaa la wala médaille la rek signe de reconnaissance ne jàmbaar nga, liggéeykat nga, ainsi de suite? Lan la, lan expliquer ñu.
Waaw, mooy tableau bi, tableau boobu ma téye woon ak bouquet bi.
Ah, dañ laa jox tableau reconnaissance.
Donc Benn tableau bu ndaw la bu ma téye woon noonu bi may wax ci suufu bouquet bi. Di nga gis benn genre, waaw, loolu lañ ma jox.
Gisuma ko.
Donc reconnaissance la bi wone ne man maa ngi Shogun, Shogun xàmmee na ma man ci li may liggéey et que tey reconnaître na ma en tant que manager, parce que niveau bi ma ci nekk moo sori, te loolu sax ñoom kaala leen def, ndax niveau bi ma nekk man, ña fa nekk 7 ans la ñu def pour yegg fa, man ma def ko ci 8 mois. Ci 8 mois laa ko def.
Yeneen doomu dëkk dañoo ñëw, ñu leen di jox cadeau comme yow, mais ñoom pour ñu andi nombre de personnes dañu def ay ati at. Yow si 8 mois nga andi plusieurs personnes yi ñëw ñu adhéré.
Pour ñu am galon bi ma am ci Shogun, muy manager Ruby bi ma am, man ñi ma fekk ñu am ko def nañu 7 ans pour am ko. 7 ans la ñu rampe ba soog ko am. Man am ko ci 8 mois. Moo tax fu ñu dem dañ koy nodd et que tey ña fa nekkoon ci salle ba yépp laa la wax de, ñi am même grade bi ak ñi ma sut grade tey nekk ay diamant, amul ku def parcours bu ma def man, amul. Ñoom nee nañ amul, ñoom mosuñu ko gis loolu.
Ok, macha Allah lañ lay wax de la félicitation. Waaw, du ñu wax ba jeexal nag, xëy na dinañ ci ñëwaat lu tuuti. Ñu gis la da nga jóge Italie, da nga àndoon ak sa borom kër.
Waa, ñoo ànd. Mu ngi dama dugg nii ci coin bi nii sax parce que hôtel lañ nekk.
Ak sa njaboot.
Sama borom kër laa àndal ak sama ñaari doom yu ndaw yi.
Waa léegi yow da nga jiite entreprise, bu ma juumut nga jiite ay nit.
Loolu am na.
Non, attends, da nga jiite ay nit parce que tey Shogun bi yaa ko wax, dugal nga 2000 et quelques personnes ci sa tur lañ jaar. Nga dem tey ba ñu ràññee la ci àdduna ba ay italien woo la nar la décorer. Ngay bu ma juumul première sénégalaise bu tubaab bi defaral loolu ci Europe, bu ma juumul nag moo tax may wax.
Waaw.
Léegi lan moo tax?
Shogun doo ko gis sénégalaise.
Waaw.
Bu ñu defal lii amul.
Lan moo tax nga jékki-jékki ñëw liggéey andi la, ñu gis benn vidéo nga live di si wax di joxe yaa ngi sa adresse, da nga bëgg xeex, da nga bëgg xuloo en tant que liggéeykat, en tant que jigéen, est-ce que loolu war na la?
Non. Port bay tooñ sax naan abon seen robinet yi amul carte bi muy mouchoir yi. Waa lii du automatique. Port Allemagne wone tableau ah na maa ngi nii, xaw ma aan la tudd, xaw ma seen aéroport boobu, di tooñ di làkk allemand. Dem leen xooli ko sama story.
Waaw.
Story bi war na dañ. Man bi ma gisee ne wonewuma dara boobu, def naa sama story, def na 16 heures de temps bi may gis ñu naan damaa dugg Allemagne làkkatu. Man vol laa jël di xanaa. Man déjà bu may jëlee vol fu mu mënti dem sax, man nit mënul ne damay nekk di dem di wone. Man tant que ñibbiwuma sama kër du ma dugal fi ma demoon. Nit yi xamuñu loolu xanaa. Man balaa nit yi di xam ne man Sénégal laa nekkoon, fekk na maa ngi Italie ci beneen dëkk, yegg si naa Italie ba tukkiwaat, ma soog a publier samay vidéo Sénégal.
Waaw, léegi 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 ba Olof Njaay di wax jàmm gën ay, foo nekkoon? Yow yaa ngi Xaaral rek, di nga am temps, xaaral, danga may déglu.
Non, non, dama ne comme dañuy laajte fi ma nekk. Ba benn si.
Yaa ngi jóge Italie, fay billet avion, nga ànd ak sa jëkkër, ànd ak sa doom, nga jox rendez-vous yeneen i sénégalais yoo xam ne da ngeen war a daje si benn bërëb. Lu leen fa yóbbu mooy liggéey. Naka la nit ñëwee ne day liggéey, di nar a wax nit ke maa ngi fii, ku bëgg a ñëw xeex ak wala ñëw dóor ak je sais pas quoi? Est-ce que loolu tu trouves ça normal selon yow? Est-ce que tu trouves ça normal?
Waaw, xam nga Kali, xoolal, pour dindi bénéfice du doute, dinaa la wax benn affaire. Événement bi, tapel Shogun, Shogun Google, xëy na nga gis ko fa bu dee dindi wuñ ko. Soo tapee Shogun, li ngay njëkk a gis, da ngay gis ñu bind Euro Events. Soo bësee Euro Events, da ngay gis ñu bind jour bi nga koy def, date bi ak heure bi ak salle bi fan la. Yow mii Kaliphone, mën nga dugg, bu doon démb la, mën nga dugg nga jënd billet nga ñëw ci salle bi. Yaa ngi dégg wax bi? Mooy que ne ku la ne wax ma foo jëm te yow nga ne duggoon nga Shogun, bon yow nga ne danga waroon ñëw, dama war a ñëw Allemagne, moo tax ñu laajoon la est-ce que bu ma ñëwee man mi yow doo ma koj. Bon, yow xamoon nga déjà ne am na événement bu may ñëw. Loolu annoncé naa ko yaa 7 mois ci ginnaaw.
Non, Man déggoo ma de.
Waa déglu ma rek.
Non, non. Non, Duma la déglu si loolu.
Damay ñëw. Non non dina Non, non, dinaa ñëw si li nga ma laaj.
Waa dama ne
Dama bëgg
Waa kay non.
Mu nar a dajeek yeneen ay collègues am yu nar a jóge Allemagne, France, Bretagne, partout dans le monde, nar a def daje. Ñu gis nga sol yére bu rafet, macha Allah. Est-ce que tu trouves normal nit ne la bu ma xamee yaa ngi fi ma rey la, nga ñëw def vidéo ne maa ngi fi, sama adresse a ngi fi parti, te yow concentré woo pour xool sa gan yi ñëw fan lañ war a toog ak lan nga nar a añee ak lan ngeen nar a discours tey? Est-ce que du loolu moo ëppoon sens?
Loolu li ma def yàqalu ma dara. Sama gan yi xam nañu fi ñuy toog. Ba ñu waree lekk, lekk nañ. Ba ñu waree photo, photo wu nañ. Ba ñu waree naan, naan nañu. La ñu waroon def fa ñuy toog lépp organiser nañ ko suñu bopp. Man dama dégg rek benn clip, ma ne leen léegi dinaa leen dindil bénéfice du doute, parce que Kali nag wax ji na xoola mooy li ma la wax rek. Yow boo bëggoon xam fi ma nekk tey da nga koy xam. Boo duggee Shogun da ngay gis Euro Event, gis yëpp. Ka lay wax ne foo nekk bu ma ko xamee moo la gën a xam fi ma ne. Yaa ngi dégg?
Non, man man ba léegi ba léegi Attends Jay-Z, man ba léegi, attends Jay-Z, Jay-Z, man ba léegi yaakaar naa ne kon déggoo.
Léegi comme day xool ndax dinaa wax wala duma wax. Man dama ko naan. Yow yow tamit Kale. Kali Xaaral rek.
Non, xaaral. Non, xaaral. Parce que man man attends, waaw, xaaral tuuti rek.
Xanaa waa Sénégal yi dañuy nax. Wee yow Kali Europe nga nekk.
Man dama bëgg ñu débat, Jay-Z. Man ñëpp ñu la ñu xamee dëgg rek. Dama bëgg ñu débat parce que boo toogee 2000 et quelques personnes toog di seetaan, nga ne tu es une femme responsable, nga ne da nga bëgg jiite ay junni jigéen ñu ñëw bootu sa ginnaaw, nga yëg avion, bu doon sax oto nga yëg, à la rigueur avion, déplacé wu dëkk ak dëkk, nga ne tu trouves normal que nga dem di àqanteeg wala di naan maa ngi béréb sàngam, ku ma bëgg dóor ak ku ma bëgg saaga ñëwal fii. Yow tu trouves ça normal? Loolu laa la laaj.
Waa Non, je sais pas ndax normal na wala normal.
Gis nga ni yow loolu loolu lu normal la selon yow bu dee nit nga, est-ce que loolu c'est normal?
Non, loolu normalul, mais man xam naa ne loolu munul nekk. Man xam naa ne normalul, mais man maa bëgg a tontu, mais xam naa ne ka kay wax moom xam na ne munu ko.
Mais ku koy wax bu dee mënu ko, yow lan moo tax nga def vidéo naan ku ma bëgg gis ñëwal fii? Est-ce que yow loolu waroon na la? Ku bëgg jiite société, ku bëgg jiite àdduna yëpp di la dégg, ñu lay taqal ay médaille. Tey boo ñëwoon foofu ngeen organiser wu ay gang, ñu dóorante foofu, ñu filmer dugal ba waa Shogun duñ la ne soxna si ñun soxlawuñu ay rakaay parce que suñu produit àndut ak xeex, duñ la ko wax, doo si am defet bu booba.
Non. Non, du demee noonu.
Ah déet, dina demee noonu.
Parce que waa Shogun waa Shogun
Non, non, dama ne attends, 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 Jesse, bul defar sa yaram ne du demee noonu. Tubaab dafa respecté liggéeyam. Tubaab boo ñëwee si liggéeyam ngay xeex ak koo mënti doon, dalay dàq. Rawatina tubaab boo xam ne dafa bëgg def promotion ay produit am ñu koy jaay si àdduna bi.
Exactement.
Yow bëgg nga tubaab ne waa Shogun yi ñooy xeex? Tubaab matériel am bi la gën a bëgg ko yow.
Déedéet.
Loo am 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 garaat di la ne puusal fii, soxlaatuma la, parce que da ngay tilimal sama image u. Parce que boo xoolee tubaab bi ñi fa ñëw dañoo sànce, sol ay costume, wuti ay journalistes yi gën a garaaw ci àdduna bi pour ñu jël ay image def ko en direct, wut ko salle bu spécial, wut sécurité. C'est parce que image am la bëgg jaay pour wane ne que àdduna lu macha Allah amoon na fi ba ñu yaakaar ne président de la république moo naroon ñëw. Yow nga nar a toog foofu, nar a wokkante, war a xeex wala kobosante wala saagante ay ndey. Tubaab bi bu gisoon loolu tey ngay jeexal si seconde. Est-ce que xam nga loolu? Ku la waxul li wax lu dëgg.
Kali Ascolta, déglul Kali, man xam naa ne xeex du am, te ki ñëw déplacé wu moom xam na ne du xeex. Wax jee fi ne rek.
Kon yéen daal sénégalais ngeen yàpp ngeen di ku nekk di mbow quoi.
Kali Non, man non.
Yow xamoon nga ne xeex du am, xamoon nga ko sa bopp.
Non, non.
Nga ne kii di ñëw tamit xam na ne xeex du am.
Déedéet, taxawal.
Kon sénégalais daal ngeen bëggoon ko lolo. Yéen comédie ngeen doon def quoi.
Waa léegi taxawal ma wax la. Léegi taxawal ma wax la.
Naam.
Kali, soo bëggee xeex ak man doo xaar ba ma sol sama robe bu rafet perlage, xaw ma perlage la, xaw ma lu mu doon, sama robe bu jamaa ma sol ko, def samay talon, wat sama bopp bii, tent ko mu bolon, def samay talon oh ca kaw gudd, yaa ngi dégg, dugg jommal tubaab yi, jommal la yow moomu, sa fit bi di rëcc, nga ñëw xool ma ba mu neex la, sa xel juróom-ñaari xel xam na ne yow kii la mu sol sax du pour xeex déjà. Un, nga ne yaa ngi koy woo ci xeex. Deux, mooy que ne moo nga ca saal ba ñu koy décorer, di ko tàccu, di ko bravo, muy brander drapeau Sénégal suñu réew. Ma jël ko teg ko tey ci kanamu 600 personnes ci biir saal di branler suñu drapeau. Man am naa jotu génn saal di xeex.
Kooku boo bëggee xeex mu man, dangay xaar ba ma ñëw vacances Allemagne, nekk ca géej ba plage, def sama deux pièces, nga fekk si ma fa. Boobaa la xeex di neex nag. Waaye saal bee ma sol tey sañse sama sañse bu rëy bee war a siggil Sénégal.
Waaw, ok. Kon léegi kon léegi bu ma la déggee bu ma la déggee yow da nga def faux bond quoi.
Yow tamit xam nga ne xeex mënu faa am. Dama def lan?
Da nga def faux bond parce que xamoon nga ni sama jigéen Rox mu ngi si bunt bi di def ay kiiwam ne mu boo génnee yow nga gis ko ba pare nga ne du aw ma jot génn pour xeex, nga dem toog sa je sais pas.
Non, man toog man non, man xooluma ko di. Man dama doon live bi.
Noo def?
Man maa ngi doon live, maa ngi woon en direct. War a yëg ci palco bi ñu décoré ma. Man ban instant laa war a génn? Man ci événement bi laa bokk di.
Si.
Ban instant laay génn ba naan maa ngi xeex tamit? Pourtant dama ko jox fi ma nekk salle bi ba pare waxaale ko sama hôtel.
Léegi jamono boobu ana sa ana sa borom kër? Ana sa jëkkër?
Man wax naa ko sama hôtel de.
Jamono jooju ana sa jëkkër?
Sama jëkkër a ngi ci salle bi, samay doom a ngi ci salle bi.
Waaw, ñoo àndoon ak yow.
Ñi bokk ci GG ñoo ngi ci salle bi.
Kon moom xeex peut-être waru fa woon mën a nekk parce que jëkkër te lu mu dee dee dina la téye ne la bul xeex. Mais léegi est-ce que yow jotul
Laa ilaaha illallah, sama jëkkër du ma téye de.
Ah.
Sama jëkkër baa la ñëw jël si biir hôtel bi, baa ak t-shirt ak training moom la may indil pour muy clair. Ne ma buy jeex si meekul ba set, man maay arbitré ndax xam na ki mu nekkal, moom xam na ko. Barki alxuraanu karim. Xoolal, damay bañ moor am fi. Yow kan est-ce que mës nga ma gis?
Non mais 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 bu dee sa jëkkër loolu la def, attends Jesi, bu dee sa jëkkër loolu la def, deful yëfu responsable.
Xam nga ñun ñaar mësuñu gisante.
Parce que man yaakaar naa ni munuma ànd ak sama soxna ak samay njaboot ñu déplacé wu Italie, fay billet avion nu mu seeree, bàyyi temps bi, ñëw toog ñu décorer sama soxna mu sol lu rafet, àdduna yëpp jël ko ay pause, mbir mi jeex, mu waroon a kottu jabaram ne ko jaaral ne ñu ñibbi, mu dem jëlal la baa ne la xeexal.
Lu tax?
Est-ce que tu trouves ça tamit normal? C'est anormal, sincèrement parlé.
Déedéet. De taxawal, sa moroomu jigéen moo ñëw déplacé na la lay nokk moom, xam nga du la laal, du la farle, du la sotle.
N'importe jàmm moo gën ay jàmm moo gën ay. Waa léegi bu la joxoon baa bi léegi bu la joxoon baa bi nga génn ci bi rot sa dóor la arrêt, sa bët bi piita, nga dem hôpital, moom mu dem kaso.
Mais xam xam waaw. Moom sax moom sax si géntam du ko gént.
Wala yow wala yow nga soobu si kawam. Noo xaaral, danga may déglu rek ba ma jeexal. Wala yow nga soobu si kawam, nga màtt ko, nga koloj ko, nga koloj ko. Léegi Rox dem hôpital, yow fan nga naroon dem? Xam nga ne naroon ñibbi sa kër, yaa ngi naroon dem police. Est-ce que sa jëkkër naroon na la gis ak sa njaboot? Non, arrêté leen seen théâtre bi nag. Bokk leen ndey, bokk leen bàyyi, ngeen bàyyi sénégalais yi ngeen di sonal.
Oui.
Ngeen liggéey, ngeen ànd si liggéey, ngeen ànd si lépp loo xamante ni c'est le passé, ngeen fàtte ko. Comme da ngeen jublu li nga xamante ni ci ay projet la, ngeen xool, ngeen liggéey, ngeen fàtte le passé. Parce que wax naa ko sànq sama live, France gii ma nekk ak Allemagne jote nañu ba ñu rayante ay nit. Allemand yi rey nañu ay français, français yi rey nañu ay allemand, mais après dañoo fàtte lépp, bokkaat ndey, bokkaat baay. Yow ak Rox mu ngi nii rayante wu leen, peut-être saagante ngeen. Te gis nga ma ak Ahmed Cissé yi nii, gis nga li ñu def, yow ak Rox defu leen ko. Te mu ngi nii tey, gis nga démb ma ak moom ñoo bokk live. Comme yow jigéen nga jiite ay nit di liggéey, moom it mu nekk jigéen, maa ngi koy gis souvent muy jaay ay greffage. Est-ce que mënu leen rek ngeen baisser tension bi, ku ne jàpp sa njàmbur, ngeen nekk si jàmm, bëggante? Parce que tey jii boo jékkee-jékkoon nga dégg Rox dee na wala yow Jessica dee na, est-ce que après du am jeune seen diggante?
Xam nga moom dee moom ku war a dee rek ay dee. Du question da nga xuloog nit wala da nga jóg ak nit te mooy mos si dee.
Waaw waaw léegi scienceal nga yeewu rek ñu ne la waa scienceal nga yeewu ñu tàggee la Rox ne Rox dee na, nooy def bu boobaa?
Ah, yàlla na yéex, ñaatalu ma ko de.
Waaw, xam nga yaa ngi nii, yaa ngi naan ñaanalu ma ko, yàlla na yéex.
Yàlla na yéex.
Mooy li ma xolu sénégalais si kaw nii mën ngeen coow, mais bu ñu ubbi woon seen xol yi, yéen ñaar ñëpp kenn yéenewul kenn, yàlla na ko puso jam. Donc nag lu ko guddal lu ko gàttal moo ko gën.
Man yéenewuma kenn dee.
Na ku ne focus si boppam.
Waa ji man wuyu ma man ma
Yow nga bàyyi di ko gaaruwaale, moom it mu ba arrêté, ngeen focus seen bopp.
Waa man kañ laa ko gaaruwaale?
Non, si ngeen dëkk moom yéen.
Man kañ laa ko gaaruwaale?
Man xaw ma seen problème fu mu dooree, te dégg naa ay xarit ngeen woon comme man ak Ahmed Cissé rek. Yéen ñaar dégg naa ay gaañ ngeen woon.
Mais man kañ laa ko gaaruwaale?
Non, xaw ma parce que problème mu jigéen la.
C'est que kaay ma wax la.
Waaw.
Kali, kaay ma wax la.
Non.
Gis nga coow li bu yeggee fii, waa TikTok yi ñoo koy gonflé.
Non, je sais, wax naa ko sànq, nee naa la seytaane yi ñoo koy jay, seytaane yi ñoo lay jay.
Xam nga TikTok wala teg ko.
Wax dëgg fa yàlla, wax naa ko sama live de.
Xam nga xam nga ëllëg ñu xam nga yenn sénégalais yi sax laay wax. Ëllëg ñu wax la dëgg, duñ la sañ a wax dëgg parce que dangay saaga ndey, dangay lii, dangay laa.
Gis nga saaga ci làmmiñ la yem. Ki naan dama lay toog ci ginnaaw écran, man balaa may gëm ne damay ñu taxaw, mu taxaw mu dóor ma, man ma gëm ne kii mën na ma dóor. Waaye dóor ci làmmiñ, man mën naa bañ a wax, waaye li ne ci sama yaram bii, sama doole bii, bu ñu taxawee di nga xam ndax yow sa làmmiñ boobu moo la ciy génnee. Comprendre nga? Man doomu séeréer laa de, dama bëre mbappat. Barke rasulillah, man kii xoolal ñettam rek bu ñu taxawee ma noq leen ba ñu duul. Déggoo ma de.
Kon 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 bu ñëwoon danga koy ëñ xartabal ko yem ko mbot.
Xoolal dama koy botti, xam nga lu ñuy wax botti?
Mais Rox tamit booy booy Pikine la de.
Botti, est-ce que xam nga luy botti?
Yéen ñaar da ngeen a ne yéen ñaar da ngeen a neexoo nag de, da ngeen ñu yeb rek, mais yéen ñaar neexoo ngeen. Yéen a yem yéen a yem taay, yéen a yem yaram.
Yow yow Kaliphone.
Yéen ñun ngeen yeb rek, mais yéen ñaar ñu neexoo ngeen.
Kali, man dama mbapat de, barke Alxuraan, man bërikat laa, dama koy botti ba muy gis asamaan bi mu weex Xoolal, te bu ma ko tegee ci suuf, tànk tegguma ko loxo du jot.
Ah, est-ce que xam nga xam nga xam nga Rox lu mu def moom it moom dégg naa dégg naa suus, moom nee na day suus.
Barke yonente Yàlla Muhammad.
Waaw. Waa léegi teema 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 organisé boobu combat, ma woo la, ma woo ko ñun ñett dong ñu daje, ma filmer ko en direct.
Man góor sax mënuma dóor. Ko organiser ko. Na neex. Man góor sax mënuma dóor Kali.
Ma jox leen rendez-vous, ma jox leen rendez-vous Paris. Nga xam ne Rox day jóge Allemagne, yow nga jóge, amul ànd ak jëkkër, amul ànd ak tante, amul ànd ak doom.
Kali, yow boo taxawoon ma taxaw.
Ma wax leen fan laa nekk, ngeen fekk ma si béréb boobu, ma jékki-jékki gars yi ku tardé yi tardé nga zup, ma may leen benn 5 minutes.
Aha. Waaw kay. Aha. Waa wuyu ma.
Bëgg nga.
Yow kuy dóor sa moromu jigéen looy àndee ku la gunge? Kuy dóor sa moromu jigéen looy tëyee ay arme blanche? Doo ñëw rek ak sa loxo, sa loxook loxo nii ñu simeeku ba set futteeku, ku nekk dóor. Xoolal, soo bëggee sax ñu sol ay maillot de bain, ku yor sa wang nanga ko yëngal.
Non non, bu leen àgg si loolu. Yéen ñaar xam naa ne ay gaayen ngeen.
Ay Yàlla. Ay lii di lii de bés bu amee dina am ku tëddee armeer ba.
Xam naa ni da ngeen a bëggante. Non, yéen ñaar. Waa léegi dis-moi, yow ak Rox ay gaayen ngeen woon?
Man daal maa ki may laaj nii, TikTok bii lañu xamante.
Waaw, mooy comme ak Ahmed Cissé rek, moo tax ma ne la ndax yéen ñaar da ngeen doon bokk live di waxante ainsi de suite, parce que man xaw ma seen passé.
Waaw, exactement, dañoo xamante TikTok.
Ah, ay gaayen ngeen woon, da ngeen doon live ante nekk ay gaayen.
Waaw. Keneen ku ma doon liveal moo ko xam, présenté ma ko par live.
Ah, ok.
Benn jour ma romb ko muy live, ma ñëw, xam nga rek man damaa mën a ay jàppal nit rek, jàppalanteeg affaire yooyu. Ma ñëw fekk ko fa, xàmmee ko, nuyu ko et tout, yéeg fa. Mu ne ma moom de daa taal live am nii rek, xaw ma pour def xaw ma lan genre. Ma ne ko non, mu ne damay fay si sax. Ma ne ko non, xaaral ma partager sama waa public yi ñu ñëw. Xam nga man dama tàmm loolu, te ñi ma ko fi defal yëpp mooy loolu. Après comprendre léegi nag ci noonu ñuy demlante, mu ñëw sama live, ma ñëw live am, sama live bi, rencontre bi commencé, ñu dem ba ma formé ay groupe WhatsApp, mu bokk ci, nekk sama modératrice, man tamit ma nekk modératrice am. Ñuy demlante di demlante, xam nga rek groupe WhatsApp, après coowu jigéen, yaa wax man maale na, affaire bi éclaté, nekk xulo, comprendre nga, mu dem teyewul boppam nag di def ay affaire ya nga xam ne ci suuf la koy def, ya nga xamante ne nit yi duñ ko gis ci kaw. Xam nga danga may def ci suuf, man ma wax ci kaw, comprendre nga. Su ko defee ñu jàpp de maa bari wax, man maa tapet, man maa gaaw a jooy. Kaliphone genn wàllu TikTok laa la wax de, barki alxuraanu karim, jigéen yi yéeg ci live di mbébétu nii di wax sama affaire, man bu ma taxawee ñu taxaw duñu wax. Barki laaj ma ñi ma gis man.
Waaw, mais léegi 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 léegi
Ma ne téléphone la rek. Xoolal, téléphone kese la, vidéo rek la, mais ku ci jàkkaarloo ko wax.
Waa léegi.
Bon nga gis guy.
Waa léegi man dam lay expliquer, dam la ni jàmm dafa gën ay, danga may déglu tuuti nag s'il te plaît.
Ba benn.
Jàmm dafa gën ay. Yow am ngay njaboot, Rox it am na njaboot, yéen ñaar ñëpp njaboot ngeen. Te yaakaar naa ni ba ngeen di jóge Sénégal di ñëw Europe, c'était pour liggéey, tekki, investir biir Sénégal. Problème nag day am, ay nit yu nekk ay xarit, après benn temps ñu ñëw ñu laale, ñu dóorante, saagante, xasante, mais nag loolu tamit mënul wéy. Li yéen a mën a def balteer, boo ko déggee moom muy wax sax nga noppi, wala moom bu déggee ngay wax mu noppi, ngeen focus ci leneen. Sénégalais yi ñoo laaj loolu, sénégalais yi ñoo bëgg loolu.
Loolu de
Yow li nga am war na la mën a war na la war Waa waaw, moom laa lay wax nii.
Loolu de laa maye. Man coow li sax li ko déclenché laa xamul lan la di.
Yow
Man de dama xëy rek ñu naan ma loo def kee moo ngi lay sàjjal di la saaga ay ndey.
non Non, parce que parce que parce que parce que boo ma dégloo ma wax la.
Ma ne leen baax na, moo ko tal, man damay liggéey. Ba benn.
Man yónnee nañ ma benn vidéo nga ñëw filmer naan maa ngi Francfort, maa ngi fii, maa ngi fii. Loolu je te conseille, fallait même pas.
Parce que xam naa ni jigéen nga.
Ah, moo ma laaj fi ma nekk de, ma wax ko ko.
Waaw, bu la laajee fan nga nekk, nga ne ko: "Chéri, man li ma fi andi mooy sama programme, bàyyil ba beneen yoon incha Allah."
Non, non, bon danaan maa ko bañ a wax fi ma nekk.
Waaw, nga ne tapet nga.
Moo tax ñëwul dóor ma.
Waaw, xam nga nga ne tapet nga, doo tapet nga. Yow peut-être sa biir xol xam nga ni doo tapet. Yow amoo loo prouver Sénégalais yi nekk doo tapet. Sénégalais yi amoo loo leen prouver, parce que tey boo ko yëkkati woon ba si kaw sax, toog ci kawam, dina am na ñoo xam ne bañ na léegi dañuy ne yow da nga kaa bett wala tapet nga. Donc sénégalais yi.
Loolu moom am na.
Waaw, sénégalais yi amoo pour rendre compte kenn. Yow li la waroon mooy business moo la yëkkati, ñëw nga jëmmal sa bis ba sa bis bañ a tilim, sa bis bañ a am gàkk-gàkk. Alhamdulilahi rabbil alamin sax Yàlla def na si jàmm, parce que tey jii bu dee laale woon ngeen, dam la jox exemple, bu doon moom moo la poñe woon, gàjji la, xosi la. Europe la nu nekk, xam ngeen fii doo fi xosi sax muus, waxuma la ak doomu aadama. Tey science bu doon yow yaa ko jàppoon, nga dóor loxo sa baaraam dugg si bëtam, est-ce que xam nga ni dina la coûter cher? Yow sa bopp xam nga loolu. Kon li nga liggéey ci Shogun bi yëpp mën nga ñëw di ko verser chaque fin du mois, parce que boobaa day toog du liggéey, yow nga ko koy verser.
Waa taxawal, xam nga
Wala moom bu dee moo la gaañ it, bu dee moo la gaañ, yow it di nga toog doo liggéey, chaque fin du mois mu toog di la verser.
Xam nga man dof xam nga man dofuma.
Donc moo tax bu ñu leen di wax, il faut ngeen déglu nit ñi fi ñuy waxee. Di nga gis ay nit yoo xam ne nag dañ lay follow di la partager, fekk it bëgguñu la sa biir xol. Problème day am, ñëpp xam nañ ne doomu aadama yu ne yuy ànd mën nañoo jote, mais bu jeexee rek jeex na. Nga focus sa bopp. Comme taxawal nga tey loo xamante ni àdduna bépp ñu ngi koy waxtaanee sànq, peut-être nekkoo fi, mais ñëpp ñoo yëg, dañu ne Shogun, Shogun, jërëjëf Jezi, jërëjëf Jezi. Loolu rek daf sedd xol. Moom it bu focusé, maa ngi ko doon gis ay jamono muy jaay greffage, mu jaay ay nitam ne ko jërëjëf Rox si greffage yi ngay jaay, loolu daf sedd xol. Mais li ngeen nekk ni moom jëmut kër, te man bu ma sañoon, wallahi wala azim, dootoo si tontu. Moom it même chose, ngeen focus lu leen jëmale kanam.
Kaliphone.
Ëllëgi ci biir sa immeuble Taxaw Sénégal, moom it immeuble am Taxaw Sénégal, parce que jamono ji jigéen ñi si TikTok bi, ñenn ñi ñu ngi leen di raw de, parce que ñenn ñi ñu ngi toog di wàccee ay conteneur naan Dubaï laa jóge.
Kaliphone.
Yéen jamono jooju yéen a ngi toog fii di xuloo, temps beeg leen di raw.
Gis nga nu mu tudd, li ngay wax noonu, focus boobu, man de ci laa nekk, parce que mbele mbele coow lu bari la. Toog di wax suma la suma la te dooma. Man bu ma génnoon ci salle bi sax, moom fukki xelam ak juróom-ñaar mayuñu ko mu laal ma. Barke alxuraani karim, sañu ma laal. Bu dee doful moom, sañu ma laal. Yaa ngi dégg? Te man bu ma génnoon man di dem, man duma ko laal, moo ma dóor si na ma ñëw dóor. Bu boobaa lay xam ne du nee na moom dëkk dëkk bi la dëkk. Te xeex boobu à tout moment mën na am. Man maa ngi Allemagne di ñibbeeku ma.
Non, xeex mënu la moom bu dee toog na waxtaan ak njëgënaayam.
Xeex boobu mën na am sax suba.
Non, moom bu toogee waxtaan ak njëgënaayam.
Yëpp xoolal, sànq laa dugg si ca suba ba ma génnee ba dem ci salle bi ba pare, dañoo enchaîner dem dîner ji. Léegi laa dugg fii fi ma war a dox yépp. Alxuraani karim, ci kàttanu borom bi, ci biir Allemagne bi dinaa ko raat, xool raataale ba mu ba yow ba mu pënd, ma dajeek moom, ma xaar moom mu teg ma loxo, parce que man duma ko laal. Bu dee loolu lay wër, tàyyi ko, ndax man bu dee muus rek gënoo ma yeewu. Yaa ngi dégg? Bu dee loolu ngay wër, doo ko am ci man. Fu ma daje woon ak yow, lan la mën a def? Topp di saaga, di wax wax bu ñaaw, di jaay délinquant, mankan kunkan konkoron.
Non, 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 garaawul.
Waaw.
Non, non, non.
Loolu de la fa nar a jaay.
Non.
Waaye man mu teg ma loxo, man mii Kebe Njuga bokk ak baayam sant. Bon nga xam ne li kebe kebe yi naan yëpp raxasu maa ko naan ba ci alxuraan.
Waa léegi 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 Daal
Kebe kebe bu ragal dafa am fenn.
Léegi seen seen kii bi seen programme bi seen programme bi dafa jeex.
Yow ñun ñuy ay gaynde, ñun ñuy xiiru ñun. Yow booy ñu yëngalee, ñun ñuy toj kër gi, rajaxe ndayu lépp, nga naan ma lan.
Non, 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 non.
Kali bàyyi lii mu sedd.
Jési.
Hay man ma génn, moom mu teg ma loxo.
Jési.
No géntam sax laa la wax, du ko gént moom, du ko sax gént, du toog nii di gént man ma romb moom mu teg ma loxo.
Waaw, xam nga yow xam nga ni du la teg loxo, Moom it xam nga ni doo teg loxo, kon mieux vaut nag ngeen bàyyi xeexu ginaar yi nag.
Waaw, bon kay li muy def nii yëpp jaru ko di. Yow booy xeex dangay taal live. Man bu ma doon xeex ak yow, du ma la taalal live. Su ma bëggoon dajeek yow Paris, xam ne fii nga nekk, damay ñëw ba foofu toog xaar da nga génn, ñu dóorante ba mu saf. Mais du ma taal live di woo àdduna maa ngi ñëw xeex, maa ngi nii saaga xiiru nga. Après man li ma leer mooy bu ma génnee moom sañu maa laal. Pompe à gaz am boobu ma dégg ne moom la yoroon, bu ma ko pompé woon sax am na problème. Man Europe laa nekk, j'ai fait plus de 22 ans ici. Kii daf ma gën a xam lu waay may wax, mu naan sama territoire laa ñëw.
Moom Allemagne. Moom mënoon nag wax si géntam moom ba man ma bañ a ñëw dem safa événement bi ndax nit kooku noonu. Kii sénégalais yi la yàpp sax. Moom moom xam na ne li wax ne moom yegg ko fenn day so.
Waaw, léegi moo tax ma ne la léegi Loolu yëpp mu ngi si ginnaaw. Focus leen si seen kanam, nga business sa business, moom it mu focus ci business am. Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Jour dina ñëw.
Ma ne moom moo war a focus ci boppam. Man ci sama business laa focus. Bu ma focus doon sama business tey du ma ci dugal nit yi yépp. Waaw, moom moo may wër de, barki alxuraan moo may wër. Te yëf yi gis nga fi muy teeri jee. Ay li na ay yejjala koonaanes li ne séeri sama yaaja doon wax naan ay yejjala koonaanes fi muy teeri jee. Kii gis nga ñuy ànd ak moom, nañ ko wax dëgg, ay naa fekk ñoo ko wër di ko gonfleeg yaa fi nekk ak doom. Man daf ma gën a doon doomu Pikin. Man sama ndey laa la wax ci taaw ba caat. Man mii di wax ak yow, Pikin boobu laa juddoo. Doomu Pikin la. Na leen wax fan mooy kër ndeyam ak baayam ci biir Pikin.
D'accord.
Na leen ko wax.
Léegi léegi la dame de fer, lan ngay conseiller sa xarit?
Doomu Pikin ba nga xam ne foo tu loges où dans Pikine?
La dame Léegi xaar ma xool la dame ndax moom entourage bu baax
Fan mooy seen kër?
Jési bàyyi mu sedd.
la wala la Comme da nga ne rox si ñu ko entouré baaxunu, ma déglu sa entourage yow.
Bàyyil mu bàyyil mu sedd parce que yow niveau bi nga tollu tey jii nii li yow waru la.
Ay faux type ko entouré. Gis nga nit da nga koy wax dëgg waaye doo ko ragal ndax làmmiñam di xaar ne bu ma ko waxee lii mu xas ma wala mu saaga man luy ndeyu saaga ndey ku la saaga ndey nga delloo ko ko.
Jési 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 déglu li la Kaliphone li la Kaliphone wax.
Boo ko mënul nga toog ne pat def ne man.
Right.